Élection, maanaam yeneen report élection yoo xam ne ñoom ñu ngi koy commencé di ko véhiculer.
Naby Vision.
Nekk loo xam ne ni débat la boo xam ne dañ leen koo sexal ñoom. Presse alimentaire laa leen di tuddee, parce que ñoom balaa ñuy wax dañuy nekk ñoo xam ne nii dañ leen di ne jóg leen wax. Ay bouton la ñu bës rek ñu daal di tàkk, wala sax nag ñu nekk oto bu am moteur diesel, pousse rek mu tàkk. Donc nag ñooñu il faut ñu jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom, muy la presse alimentaire, presse bi nga xam ne nii li leen tax a jóg bokk na ci jóg jéem a néewal askan wi doole. Néewal askan wi doole bokk na ci nga leen di waxaat yeneen éventuel report élection. Boo leen leen seetaanee tey wala ngeen lire journaux yi tey, di ngeen xam li may wax. Presse boo xam ne dañoo juutu ba juutu fu juutu nekkut. Presse boo xam ne nii jox leen ñu def seeni ay poche da leen a gënal bu baax ñu jëlee information yi war jox ko seenu askan. Presse bi nga xam ne tey jii ñoom ñoo jaay seen ngor, ñooñu laay waxal. Presse bi nga xam ne nii ci la régime actuel bi compté, ci la régime actuel bi compté pour mën a def li mu bëgg a def. Presse boobu juutu ba ne ngalañ, moom laa leen di wax ne leen nañ leen ko simmi ba mu set. Te presse boobu faaw am ñoo xam ne billaahi dañuy taxaw dëggal seen bopp ci seen kanam. Man nag lii ma ci def lu ndaw la, ndax lu ndaw laa ci seen kanam. Lii ma ciy def lu tuuti la, mais yéen Sénégalais, yéen laa bëgg a waxal. Jël leen seeni courage en main. Presse bu salte bii nga xam ne dañu leen a téye, bëgg leen a manipuler, bëgg a manipuler information yi seeni kaw, nee leen leen yéen a bañ. Yéen Sénégalais yi nga xam ne yéen a taxaw temm pour ñu dem ci ay élections yu mucc ayib, ay élections yu transparente, ay élections yoo xam ne nii kii nga xam ne moom la Sénégalais yi tànn au soir du 24 mars, kooku nekk njiital réew mi. Yéen ñi nga xam ne yéen a préparé pour loolu, pare leen pour jàkkaarloo ak presse sénégalaise bi nga xam ne dañ koo manipuler. Moom ñu manipuler ko pare, moom mu bëgg a manipuler askanu Sénégal, parce que deuxième report élection moom mooy taal nga réew mi. Ngeen jéggal ma bu baax a baax a baax. Yéen ñiy woote, il faut ngeen may ma ma dugg ci biiru sujet bi, après ñu soog a ñëw jël appel yi. May leen ma rek ñu dugg ci biiru sujet bi li ñuy waxtaane pour quelques minutes rek. Man du ma ci yàgg parce que il faut ma pelloo ak yéen. Yéen aussi ngeen joxe li nga xam ne moom moo di seen ay xalaat par rapport ak li ñuy waxtaane. Donc comme ni ma ko waxee, mu di presse boo xam ne nii ñoom dañoo juutu démb, juutu tey, bëgg a juutu ginnaaw suba. Yéen nag buñ leen yóbbaale, buñ leen jox ay information yu juutu, bañ leen loolu. Presse sénégalaise bii juutu ba pare bëgg leen a juutal yéen, bañ leen loolu, parce que fi ñu ko bëgg a jaar ak fi ñu ko bëgg a defee dafa salte ba salte jéggi dayo. Man nag ku tuuti laa ci taxaw di leen wax. Man ku tuuti laa pour di wax ci presse sénégalaise bi, ku ci xeebu laa, waaye dama naan il faut am ñoo xam ne dañuy taxaw tey dëggal seen bopp. Te bokk naa ci ñi war a taxaw tey dëggal seen bopp ne presse sénégalaise bi, li ngeen bëgg doo leen ko am. Lan moo tax tey jii ngeen gis ñu bari bari ci ay journalistes, ay chroniqueurs, moo xam kum ci mënti doon, ñu xëy ci télé yi ak rajo yi, moo xam ci ay journaux yoo xam ne jaay nañ seen ngor démb, kenn xamu leen ci wax dëgg, kenn xamu leen ci génn ay information yu solide, kenn xamu leen ci wax askan yu dëgg, lu dul parparloo ak ànd ak régime actuel bi? Lan moo tax ñoom tey jii ñu xëy di leen gëmloo, di gëmloo askanu Sénégal ay éventuel report, deuxième report yu élection yii? Mais ñoom fi ñu ko bëgg a jaarale foofu mënta ne. Presse bi, information yi ñuy véhiculer niki suba ba tey boobu mënta ne. Ñoom xam nañu ne fi mu nekk nii amatuñu fu ñu mën a jaar. Xam nañu ne ñoom seen candidat, seen régime ak képp ku leen yónni woon, fi mu nekk nii xam nañ ne nekkatuñu ci dëgg, nekkatuñu ci yoon. Xam nañu ne Sénégalais yi seen muus dafa xulleeku. Xam nañ ne Sénégalais yi fi mu nekk nii dañoo xam ba ca. Xam nañu ne fi mu nekk nii Sénégalais yi élection la ñu bëgg a dem, dem ca mbañ gàccee wane fa seen naqar. Looloo tax ñu ñëw ngir dippër ñi li nga xam ne moom mooy information bi. Bu leen ko nangu. Yéen sama mbokku Sénégalais yi laa wax. Waaw, yéen a leen di tudd ci commentaire yi. Moo xam koo leen ci tudd rek, koo leen ci ràññee, koo leen ci xàmmee. Toogoon naa un an ci ginnaaw di leen wax ne koo xam ne day jaay journal 100 francs pour di leen di fen, bu leen ko jënd.
Koo xam ne day génn ci YouTube bi pour di am vue ci yéen, di leen wax, di leen ñàkk a wax dëgg, di leen fen, bu leen ko seetaan. Bu dee télé la boo xam ne nii leer na leen ñi fay toog dañoo jaay seen ngor démb ak tey, amuñu dëgg, mënuñu wax dëgg, mënuñu koo xam. Am ñoo xam ne dañu leen a préparé ci ay groupe WhatsApp lañ leen préparé, di leen jox ay mots d'ordre, di leen wax génn leen ngeen sëlëm askan wi, di leen wax génn leen ngeen wax askan wi lii ak lee. Bañ leen, yéen Sénégalais yi laay waxal, bañ leen, ndax dañ leen di manipuler. Ay information yu manipuler la. Wallahi azim, Cour suprême woo, Conseil constitutionnel woo, lépp dañuy waxuñu dëgg. Loolu ñu bind ci seen ay journaux tey, di ko véhiculer ci seen ay message, nee laa la ay groupe WhatsApp yu ñu bokk la, yoo xam ne nii fa la ñuy jotee ay mots d'ordre. Dañ naan diw demal nga wax lii, kee demal nga wax lee, kële demal nga wax lii. Bu ñu ñëwee ñu toog ci plateau yi, yéen di leen fen. Bu ñu ñëwee ñu jël journaux yi, bind ci ay ak seen xalima yu salte yooyu, di leen fen. Bu ñu jógee dem ci rajo yi ne dañuy chronique, dañuy wax sa xalaat, ku leen woo sax pour wax leen dëgg ñu coupé la. Ñooñu ñëpp laay boole ci benn pot, ñu tëj leen. Dama ne su ma ci bokkee man, seppi leen ma sànni. Su fekkee da ngeen a gëm ne man li ma leen di wax dara du ci dëgg, bu leen ma seetaanati, bu leen ma topp. Man ci sama bopp laa ko commencé, parce que bu leen topp koo xam ne nii da leen di réeral. Xam nga ci lan lañ toll? Moom mooy le mot focus. Le mot focus, kenn moomu ko. Focus, kenn moomu ko, mooy jëm ci l'essentiel. Changement la ñu bëgg. Le mot changement dafa war a exister fii ci Sénégal. Changement dañ ko doon dégg rek, mais ça n'existait pas. Donc dafa war a exister. Au soir du 24 mars bi, reportu élection, oui ou non, ci yéen lay des, yéen askanu Sénégal. Reportu élection, oui ou non, ci yéen lay des, yéen askanu Sénégal. Bu fekkente ne am ngeen tarfatal ay ni loo xam ne nii rek bëgg ngeen ko ci élection yii, yéenay taxaw temm ne élection par force. Te benn journaliste, benn journaliste bu saay-saay, benn journaliste bu jaay ngorom, benn journaliste boo xam ne nii li mu yaakaar du lenn lu dul poche am, waru leen a jële yéen ci seen bëgg-bëgg. Du ñoom ñoo war a am tey jii benn kàddu bu ñu war a yëkkati jëmale ko ci yéen pour di leen jaay beneen affaire. Fi ma koy waxee bokk na ci ñoom dañoo bind, nee nañu recours bi ñu dugal ca Cour suprême, te ñi ko dugal du ñenn ñu dul spoliés yi, maanaam ñi nga xam ne nii Conseil constitutionnel da leen a seppi ci li nga xam ne moom moo di élection présidentielle yu 2024 yi. Spoliés yooyu nag, ñoom ñi nga xam ne bokkuñu ci élection yi, bokkuñu ci rang bi, dawuñu, ànduñoo kuy daw, ñoom dañ leen a seppi teg leen ne, te Conseil constitutionnel moom moo leen seppi. Ñooñu ñoo def recours yóbbu ko ca Cour suprême ndax ŋàññ doxalin bi nga xam ne nii nee nañ noonu la état doxalee ci li nga xam ne moom mooy élection yi ñuy jëm par rapport ak li nga xam ne moom moo temps de campagne bi. Ñooñu amuñu baat. Yéen ñi nga xam ne yéenay politiciens yi nga xam ne dañ leen a recalé, Conseil constitutionnel nee leen amoo leen baat ci yile élection.
Naby Vision.
Yéen, man ak yéen a yem ak Sénégalais yi may seetaan. Carte électeur ngeen am ba pare, ngeen am chance bokk ci fichier électoral bi, ngeen nekk ay citoyen sénégalais, moo xam ku ci am double nationalité wu oui ou non. Amatoo leen droit tudd sunu élection, amatoo leen droit ñeppi seeni gémmiñ ci sunu élection. Da ngeen koo war a kepp, yéen spoliés yi, yéen les recalés, comme ni ngeen bëgg a woowee seen bopp. Yéen ñi nga xam ne yéen la Conseil constitutionnel seppi seen loxo ci ndab li sànni fële, yéen bokkoo leen, bokkoo leen, jeex na. Amul loo leen di dogal ci doowu Sénégalais yi, amul dil boo leen mënta dil te ñun duñ ko tàqar ñi, amul loo leen mënti wax te tey jii duñ ko tàqar ñi wax ne da ngeen di kàcc, waxoo leen dëgg. En commençant par le PDS. PDS, yéen a ñu lakkal, yéen a ñu sonal, yéen a war a toog, yéen a war a may askanu Sénégal jàmm. Yéen matoo leen sax benn 100 personnes di ay politiciens bëgg a jël askanu Sénégal di leen manipuler, bëgg seen leader.
Karim Wade bi nga xam ne nii léegi man sax mën naa ko tane ci Sénégal. Léegi sama statut sax moo ko tane, sama statut moo tane statut am. Seen statut yéen sénégalais moo tane statut bu Karim Wade fii ci Sénégal. Mu toog Qatar di manipuler comme ça, di manipuler comme ça sunu institution yi, di def lu ko saf ak lu ko neex sunu institution yi. Loolu nag mu lëkkaloo ci ak état bu Sénégal, parce que état bu Sénégal, nee naa leen, bu Karim Wade nekkoon tey jii candidat, ma ne Karim Wade mooy seen candidat. Te ba tey jii nag Karim Wade mooy seen candidat spolié, candidat recalé. Ñoom loolu la waa APR am, te Karim Wade mooy seen candidat boobu ñuy wax candidat recalé boobu moom yéen moom ngeen am. Comme nag yéen seen candidat ñu ko recalé, comme bokku leen ci les élections, amu leen droit wax ci sunu ay élections, amatoo leen kaddu. Kaddu bi day jóge ci sunu ay institution yi nga xam ne ñoom ñoo ëmb wàllu droit. Te bu ñu ko dee wax, Cour suprême bokkatul ci rang bi, Cour suprême bokkatul ci rang bi. Conseil constitutionnel moom moo ne élection, man maa am droit lépp luy élection fii ci Sénégal. Droit bi nga xam ne moo gën a fort bi plafonné bi nga xam ne ni kenn mënatu koo laal, Conseil constitutionnel moom moo ko yor. Conseil constitutionnel moom moo yor cëggal guy gi, cappaandaw gi fa muy jeexalee, Conseil constitutionnel moom moo ko yor. Donc recours Cour suprême bu spolié yi def, bu recalé yi def, mënul yàq ci suñuy élection dara. Bañ leen loolu. Presse bi dañuy manipuler, dañuy kàcc, dañuy kàcc. Conseil constitutionnel nee na leen li ngeen wax, waxuma la ay Cour suprême, parce que état dafa am, état am njiit mu di le chef de l'état. Le chef de l'état waxam konteetul, dañu ko multiplier au passé, il ne compte plus au Sénégal. C'est un ancien chef de l'État, c'est un ancien président. Macky Sall bokkatul, waratuñ koo déglu. Conseil constitutionnel loolu la ko wan. Conseil constitutionnel bi mu mujjee génn, dafa faa jéggi Macky Sall dem jàpp ab datu élection. Bi mu jàppee date yi, man ci sama bopp dama ne da koo def pour xoqatal ko, pour mu daw jàppi date. Ba mu ko defee, les minutes qui suivent, ci la état bi daal di dem jàppi date. Ci la le chef d'état bi nga xam ne nii moom moo yeyoo pour jàpp date, bàyyi manipuler bi mu doon manipuler sénégalais yi, bàyyi xoññantal bi mu doon xoññantal, ak droit bi mu doon manipuler, ak justice bi mu doon manipuler. Ci la ko bàyyi, xam ne amatul dëgg, waratul a am dëgg, mu daw, mu daw ca ba muy am tànk. Mais Conseil constitutionnel dafa jàppoon datam. Bi mu jàppee date, gis na état bi reculé na ci date bi mu jàppoon ndax ragal na. Ci la ñu ñëw daal di ànd ak état bi, daal di ànd ak le chef de l'état ci date bi nga xam ne moom la ñu jàpp. Te li tax ñu def ko moom mooy dañoo reculer, parce que li Conseil constitutionnel def, ñoom amuñu luñ ci teg ci wàllu droit. Bu fekkee dañoo bëgg salfaañe droit tam, amuñu fu ñu war a teg dem, parce que Conseil constitutionnel dafa corser affaire yi. Maanaam bi mu bindee ba pare, da koo tëj, tëj ba pare, jël caabi ji sànni géej.
Naby Vision.
Gis nga li ñuy wax les 17 considérants yi Conseil constitutionnel dëxëñ ci li nga xam ne moom moo di décision. Du état moo ci mën dara, du chef de l'état moo ci mën dara, du Cour suprême moom moo ci mën dara, ba ay spolié, ay recalé daw làqu ci kaw Cour suprême pour am fa ndam mënto ne. 17 considérants yooyu, ñoom ñoo wax ne Macky Sall bu jàppul date, ñoom jàpp nañu date. Far Yàlla Macky Sall jàpp date, ñoom ñu bàyyi seen date, ñëw fekk si ko ci datam ba pare tëj ko. Ñu ne ñuy wax temps de campagne, temps de campagne, ñu ne 12 jours moo ci des. Conseil constitutionnel sax ci li mu wax, taxaw ba tey jii ci li mu wax, daan ne dañuy dem ay élection par force, daa di jël lépp dëxin. Gis ngeen jurisprudence buñ ko dee laaj, am na ci lii. Conseil constitutionnel li mu bind am na jurisprudence bu ñu mën a sukkandiku bu dee wàllu loi la ñuy wax. Bu dee li nga xam ne ni tey jii moom mooy ci droit, ci yoon, li yoon wax, pour ma gën leen ko expliquer mu gën a clair. Conseil constitutionnel nee na Li mu dëxañ lépp lépp lépp, du chef de l'État moo ci mën a coppati dara, waxuma la keneen. Conseil constitutionnel bi war a waral charte yi, loi yi ak lépp la ñu ànd, moom mooy décret présidentiel ba mu jël bind ne dañuy dem élection le 24 mars. Conseil constitutionnel appuyé ko ba pare fermé ko, tëj ko, parce que bu leen fàtte ne Macky Sall, xam nga lan la dese woon ak Sénégalais yi?
Naby Vision.
Jàpp datu élection kese la dese woon ak Sénégalais yi, amatul leneen luñ ko laaj. Macky Sall moo yeyoo teg ministre de l'Intérieur boo xam ne day saytu élection yi ci ni mu waree. Macky Sall moo am, moo yeyoo teg li nga xam ne nii moom mooy DGE, ñu koy xaar ci élection yi. Macky Sall moo yeyoo tegoon Conseil constitutionnel am gi, CCC, Macky Sall moo ko teg. Mais ba mu defee yooyu yëpp ba pare, Macky Sall dañ ko écarté. Lenn la amoon baat ci élection yi, mooy jàpp datu élection. Ba mu ci paree, pare na ci, amatul beneen baat, amatul dara lu mu ci wax. Far Yàlla, Conseil constitutionnel da koo xuppoon, xupp ko, ne ko jàpp naa le 31, di ko xupp. Far Yàlla mu pussil ñu date bi ba le 24 mars. Mais lan moo tax yéen ngeen nangu presse bi di génn ci yéen di wax naka sudul noonu? Lan moo tax ngeen bàyyi ñenn ci presse bi ñuy génn di manipuler information yi? Lan moo tax ngeen di nangu ñu leen di génnal ay loi ak ay articles yoo xam ne taxawul? Te nee naa leen les 17 considérants yi nga xam ne ci la ñu mën a tënku ci wàllum yoon, ci wàllum droit, lé boo ci liir, dem leen ngeen liir ko, boo ci liir ci Conseil constitutionnel fa mu jógee décision ak lam ca tënk, daf leen di wan ne élection 24 mars par force la. Leneen li ci tegu nag, yéen askanu Sénégal, fulla mooy jaay Dakar, te fulla ak fayda bi Conseil constitutionnel am ba jàppal leen aw date bi ngeen doon xool, bi ngeen doon xaar, am leen fulla ak fayda boobu ba bu leen ko ma Samba yàqal, bu leen ko ma Demba yàqal, bu leen ko coro mi jaayoon ngorom démb tey soog a ñëw yàqal, bu leen fi benn wuruj war a yàqal, bu leen benn paa bu xobidaas yàqal datu le 24 mars bii, bu leen benn maire bu xobidaas, ñi nga xam ne seen esprit colonial lañ yor, esprit bu yàgg, ñiy def politique bu yàgg bi, ñooñu dañoo xewwi, seen esprit dafa xewwi. Ñoom ñoo fi nekk jël la presse sénégalaise, ñenn ci ñoom dineen manipuler comme ça. Au nom de quoi ñuy génn di toog fi nga xam ne moom moo di publiquement di leen wax ni non, Cour suprême recours bi spolié? Spolié ñooy ñan? Karim Wade ak ñi mu àndal, ñoom ñooy ñan? Nañ dem toog naa ne ndox mu sedd. Élection yi yu ren yi 2024, dégg lañ ciy am. Xam nga lan ngeen ci am? Jël seen carte dem vote ji. Man ak yéen a yem, ay électeur ngeen leen sant, sant leen Yàlla. Képp koo xam ne spolié nga wala recalé nga, dem nga ci fi nga xam ne moom moo di fichier bi, gisoo fa sa bopp, santee ko Yàlla te dem toog, xam ne élection yi ren yii doo ci bokk. Karim Wade keneen laa ci yemale. Yéen ñi ci bokk ñëpp, les spoliés, yéen ñi dem noonu dem defi recours, Sénégalais yi sant ñu leen ko. Yéen a ngi trahir Sénégalais yi, yéen a ngi dil au dos des Sénégalais, yéen a ngi def lu leen Sénégalais yi santul, yéen a ngi coppati xolu Sénégalais yi ngir Yàlla war a suuli. Arrêté leen li ngeen di def, bàyyi leen dereetu askan wi ngeen di muucu. Fii mooy seen garage, pare ngeen. Yéen presse sénégalaise bi, am na ci yéen ñoo xam ne yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk rasu, yéen a ñàkk gàcce, yéen a yées ci seen askan, yéen a yées ci liggéey bi ngeen di liggéey, yéen a yées ci corporat, ci li nga xam ne moom moo di géewu journaliste bi.
Naby
Yéen a yées ci géewu journaliste bi.